Par exemple tey jii nii, ñoom Sénégal bu génn buntu këram passe taxi dem gare routière, passe bi gën a gàtt 100 la. Boo àggee foofu 1000 ñaata lay fay? 300.
Ak ñaar.
Bu tegee du bari, ak 20 la yaakaar naa.
1600.
Boole ko muy daal 2100 francs.
2100 francs.
Taxi am ak passe Dakar am. Mais bu ko yabee tey jii nii, fa mu koy jaarale, est-ce que dina ko neex?
Ñoom xam nga lan moo leen rey?
Non, attends, dama la wax yow loo
Ñoom, est-ce que xam nga ñii lan moo leen rey?
Souligné nga ko, souligné nga ko.
Père, est-ce que xam nga ñii lan moo leen rey?
Péage lay jaar.
Est-ce que xam nga ñii lan moo leen rey te xamuñu ko?
Man maa ko xam.
Yéen, est-ce que xam nga lan moo leen rey? Yéen biñ leen jëlee Voilà, looloo leen rey.
Assane, mayel père, mayel père. Ñëwal.
Yéen boo marisé moo leen rey.
Ñoom boo maraîcher comme ñun.
Bàyyi ma àggale.
Ñoom boo maraîcher comme ñun.
Ñëwal.
Doo ma bàyyi ma àggale.
Du ñu am client yooyu.
Waaw, looloo leen rey nag.
Yéen laay dimbali.
Problème bi mooy boo mat du Xam nga mënoo Sept places.
Papa, yéen laay dimbali. Yéen bu ngeen amoon ay limousine. Bu ngeen amoon ay limousine.
Booy.
Sénégalais bi bàyyi leen fi ñëw ci ñun.
Ndax boo marisé moo leen rey.
Sénégalais poosoo ko ñor.
Waaw, boo marisé 3500 yi muy fayaat Dakar.
Xam nga loolu, Assane, Assane, maanaam assuré la fii ne loolu.
Oto bu la yóbboo.
Assane.
Ah, Sips la lay wàcce.
Day deñ, damaa la ko wax.
Ah, bu la wàccee Sips, temps ba ngay def diggante Sips ak Dakar ga nga jëm. Temps bi nga defoon Thiès Sips moo ko gën a Ñëwee Thiès bu fekkee war ngeen ne sama gars yi nii.
Moo ko gën a néew de.
Waaw, bu dee gars yi moom directement nga jëm.
Waay waay, mais
Nga dem boo marisé 3000 ba rey la fa.
Nga dem foofu passe taxi ba.
Problème bi lan la?
Pour nga dem ville 3000 francs.
3000 francs ngay passe.
Boo boolee day nekk ñaata?
État moo war a àtte.
Ban Sénégalais moo am 6000 francs passe aller dem liggéeyi Dakar, wàccaat 6000 fay?
Mais Père Idi.
Te ñuy gars yi Colobane la ñuy yóbbu de.
Gaa yaa ngi xoolal, gaa yaa ngi xëy. Man j'ai des clients xam ne barki Seydina Mohamed.
Assane, liggéey ba weer dee yow.
Thiès dañuy xëy bis bu Yàlla sàkk liggéey Dakar.
Ah, nga fayee ko 200 000, nit génn fii sàcc léegi 1 million def ko ci poosam romb la.
Non, La ñuy wax.
Loolu du ngóor.
Dañuy wax ci logique.
C'est-à-dire ñun fi ñu yemloo fa lañ yem.
Waxuñu sàcc, dañuy wax ci logique.
Mooy lan? Mooy boo maraîcher la ñu yemloo fa la ñuy yem. Loolu état la.
Pourtant looloo leen rey nag.
Mais loolu la.
Très bien, loolu
Xam nga nee naa ko dama leen di dimbali.
Voilà, yéen looloo leen rey.
Loolu ngay def nangu nañ ko parce que xam nga tax du oto yi la ñu bañ. Parce que oto yu baax a ngi fi.
Il faut ñu nangu ñu
Mais dama ni boo maraîcher la moo sori ci client yi, loolu ñun nangu nañ ko. Boo gisee bi ñuy jógee pompier, ñun suñu syndicat dafa bañoon duñ dem boo maraîcher parce que arrangé wuñu. Toog nañ At toog nañ at at toog nañ.
Beneen bi dem Mbour. Yéen ñi dem yéen xaw ma boo maraîcher tegal Tegal ne boo maraîcher.
Waaw.
Ñun ñu dem ci Mbour.
Waaw.
Xam nga boo maraîcher amul Mbour. Te pourtant client Mbour yi demuñu gaaru Thiès, ñu ngi dem Sall Dior.
Grand.
Vrai ou faux?
Waaw.
Grand, li ay client Thiès mënoo ko yóbbu, mënoo ma leen yóbbu.
Xam nga waaw, mais kon nag nangul leen ñu.
C'est que
Nangul leen ñu.
Lan laa lay nangu?
C'est que Père Idi Dieng ñii boo xoolee tey boo xoolee.
Idi, man Wax mooy actuellement tey.
Lan laa lay nangu?
Fi mu ne nii transport bi responsabilité partagée la. Léegi li ci topp mooy comme li Père Idi doon bëgg a junjur léegi rek, mooy transport bi fi mu ne nii, li fi nekk ci ay clients, ñoom mënuñu koo yóbbu, ñun mënuñu koo yóbbu. Tey actuellement bu dëkk bi pàkkee gare routière, waxuma la stade Lat Dior, ñoom dañuy génne seen minicar yi ñëw stade Lat Dior yàpp fa ba fees. Te li ñuy yëpp dina mat ay dizaine de minicar. Kon clients yi dañuy dem ba ñoom ñu jeexal ay oto biir garage, ba ñoom seen minicar yi ñooy ñëw taxaw, cette place yi jeex biir garage, ñun suñu oto yu ndaw yi jeex biir garage, mini cette minicar yi ñëw taxaw yëpp ba fees. Kon nga xam ni actuellement défaut transport moo am problème. Nañ ko xool nañ ko réglé. Gis nga man acharnement beeg yëpp ñoruma, li ma ñor mooy ñu fexe ba transport bi ñu réglé ko, Sénégal ñëpp mën cee jariñu, parce que tey nañu waxante dëgg nag, ñun transport ci la ñuy jariñu, mais am na ñeneen ñoo xam te ne nii dañuy dem liggéeyi di dundee ci transport.
C'est sûr.
Tey ku mel ni li ngeen doon wax sànq, alkaati bi day xëy yor otoom yàpp ci ay client dem Dakar liggéeyi, bu wàccee ñibbisi, te du am benn problème, kenn du ko jàpp fenn, Du samp fenn.
Jàpp. Ah waxuma samp de, Waxuma samp, ma ne jàpp.
Non, à part maraudage, à part maraudage. Kenn du ko jàpp.
Laa jël kii xam ne li may wax yow.
Parce que barki démb laa jóge bureau commandant corps urbain.
Xam nga laaj ko. Samp ma wóor ma, waaye li ma wóor mooy
Mu ni ma sama kees gi.
Dinañ la jàpp.
Ah.
Ak koo mën a doon.
Permis homme de tenue yi ci ëpp.
Dégg nga kon voilà.
Mu ne permis homme de tenue ci ëpp.
Ñoo ci ëpp.
Voilà.
Homme de tenue moo jàpp homme de tenue ci kaw tali.
Waaw.
Ah, mënut a ñàkk.
Parce que ñooy jël client yi.
Est-ce que loolu defalee wuñ leen ko rek?
Mais Mais Rim, yaa ak sa waa ji yéen a moom question bi ak Père Idi. Mais est-ce que tey transport bi pour ñu defar ko pour mu jaar yoon, est-ce que tamit jotul mag ñi fa nekk ñu effacer leen, indi fa ay xale pour ñu mën koo doxal? Parce que transport bi tamit depuis 1960 ba léegi suñ transport bi bougéwul centimètre.
Nii lay doxee. Nii lay doxee de.
Tey yéen ñi nga xamante ni am ngeen gis-gis bu bees, c'est-à-dire tey li Ablaye Wade doon wax bi muy defar autoroute à péage bi, ñu naan ko day yàq xaalis bi, mu ni leen tubaab bi li mu ñu rawee mooy temps, temps am da koy calculer. Tey autoroute à péage bi loolu lay jariñ, c'est-à-dire temps bi nga daan yàq di yàq 2 heures de temps pour dem Dakar, léegi moins de 30 minutes t'es à Dakar.
Dugg Dakar.
Tey est-ce que jotul tamit ñu commencé raxas wàllum transport bi, commencé ko ci ministre bi ba ki ci gën a suufee?
Émerger. Waaw, émerger, man foofu laa wax sànq. Ma ne ñun nouvelle transport lañ bëgg. Gis nga tey dama defoon benn kii, ma ne ci région de Thiès. Fii Thiès tey actuellement, comme li nga wax, dëkk bi dafa évoluer. Tey li ñu tuddee, mën nañoo dem ba am ay garage select. Li ñuy tuddee des garages select.
Mooy tey comme ñun li ñu def, c'est des garages select mais non non reconnus. Mais c'est des garages select, c'est-à-dire que tey ki dëkk R100 war a dem Khombole, jógee R100 passe ba gare routière, war a delluwaat rombaat R100 dem Khombole, c'est pas kiiwul. Xam nga ki dëkk Ngent war a dem Tivaouane wala mën na Faal, ñëw passe ba gare routière bu mag ba, mu jëlaat oto rombaat foofu pour demaat. Dina perte temps, dina perte xaalis, économie. Kon donc dañ ni nañ assainir transport, def une nouvelle transport. Mooy que ni tey Thiès mën na am gare routière bu mag, d'accord, mais mën na am ay gare routière select yoo xam te ni tey
Ay marché yu ndaw sax a ngi fi.
Marché ndaw yaa ngi fi.
May ma ma daaneel tuuti rek, may ma ma daaneel ci sama kii bi. Bu ko defee ñu am ay gare routière select yoo xamante ne nii tey dinañ mën a def transport bi. Tey ñun ñi nekk xam ngeen ci biti tey bu ñu reconnaître woon, jox ñu gare routière select yooyu, ñu tenir ko ak lan di liggéey ak waa garage en partenariat. C'est possible.
Mais kan moo leen
Loo xamante ni non, c'est l'État qui nous reconnaît. C'est pas vous.
Voilà, très bien.
Ñun man ba tey dama leen a jéggi père Idi. Man fi may wax nii, ñun dañoo nekk combattre avec l'État parce que ñun su ñuy dem ci suñu combat.
État bu leen reconnaître ñoo leen Li ngeen mën a jënd, oto yi ngeen mën a jënd.
Waaw. Waaw.
Ñoo leen ko dàq jënd, ñu gën leen.
D'accord nañ.
Mooy li mu wax ne état reconnaître leen.
Waaw, léegi mooy non, li ñu bëgg mooy, xam nga mooy lan?
Ñu
Waaw, loolu li ñu bëgg mooy ñu defar transport. Xam nga defar transport ci lu mu nekk mooy oto yu bees yu baax.
308.
À part oto yu bees yu baax, transport bi du mës a baax. Te
Léegi foofu am na
Aja Assane.
tey boo xoolee fi mu ne nii, Assane.
Ubbil ligne bi.
Assane, boo xoolee ñun fi mu ne nii, ñun dañuy innover. Ñun nekkuñu ci comme continuer. Ñun xoolal ci R21 lañ tàmbalee. Ñun ñii ñëpp R21 lañ doon dawal. Dañu bi Dacia génne, ñu naan ñu pousse R21 ñëw jël Dacia. Tey fi mu ne nii ay 308, ay 307 la ñuy dawal.
Moom ko oto yu bakkane moo ko ci.
Lodge yaa ngi fi génn fi mu ne nii, Lodge yi ñu ngi commencé dugg si.
Son yi la booy di tegal nag.
Verso yi ñu ngi commencé dugg si.
Bu ñuy dem Dakar booy son yi lay tegal.
Kon ñun non dañuy dem, waaw, kon ñun 5008 yaa ngi ñëw. Kon ñun dañuy innover, c'est-à-dire que ñun li ñëw bees la ñuy jox client parce que client bi loolu la soxla ci ñun.
Am na solo. Léegi Rim, li may question bi may laaj.
Aja Assane, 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 ci question bi laay jaare rek.
Wa
Daal di ubbi ligne bi ci 88 628 37 37.
Père Idi Dieng, question bi may laaj.
88 628 37 37.
En tant que transport bi, yéen ci ngeen bokk, yéen Dacia yi. Ndàmpaay li président génne woon ne da koy jàppale chauffeur yi, yéen Dacia yi gis ngeen ci seen bopp wala?
Déedéet, ñun jotuñu ci. Ñun Bopp parce que nee nañ reconnaître ñu.
Lu waral loolu?
Xam nga ñun fi ñu taxé, Assane.
Aja nañ jël mbokk mi ci ligne bi.
Nañ jël mbokk mi ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Soppe.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay ziar.
Soppe, ziar naa leen.
Soppe, maa ngi lay ziar bu wér.
Soppe, ñu ngi ziar De.
Da nga coono yi.
Waaye sant ak muñ ak moytu.
Ñu ngi leen di déwénati, di leen baalu àq.
Ñu ngi lay jégalu, baal nañ la bu baax, Soppe.
Di leen baalu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal.
Amin yaa rabbal alamin, Soppe.
Di kontaan ci sa invité yi, am nañ solo.
Jërëjëf Soppe.
Maa leen di nuyu ñoom ñëpp, waxtaan bi am na solo.
Jërëjëf Soppe.
Waaye li ma ci bëgg a di sama xalaat rek. Am na ku wax ni transport bi responsabilité partagée la. Te loolu moom mooy liy dëgg. Mais man nag li ci ëpp transporteur yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yore transport du Sénégal depuis 1960 ba nëgë ni, ñoom responsabilité 100% laa leen ciy jox. Xam nga lu tax? Jamono buy dox day da ngay dox ànd ak moom. Te mënuñu nekk ci 21e siècle fi ñuy dund nii. Oto yi di gën a bakkane, nit ñi di gën a yàkkamti. Ba léegi ngay bëgg a dem Tivaouane wala ngay dem kii, ñu lay jox ay sept places yoo xamante ni yow boo wàccee doo mën a dox. Man mii tey ba ma gëjee dugg garage googu xaw ma ban at la. Damay wax sama gars yi, man leen dem Stade Lat Dior wala ma dem fay fa 1000 moo ma gënal ma dugg garage fay 200. Mais ñun bu ñuy jël oto yooyu, parce que boo demee garage, non seulement man sax xamatuma la fa xew nag, mais da nga fa daan dem xëccoo oto yeeg rang beeg ba pare ñu ëpp ci ñoom daal seen comportement da ngay ree ba tas. Nañ waxante li fi nekk. Ba pare nga bëgg a jël oto boo xamante ni yow boo wàccee non seulement toog ba du confort, du neex. Ba pare boo wàccee ñu bëgg laa wàcc boo marché ngay jëlaat taxi. Xam nga dafa am loo xam ne yenuwul maanaa. Mënuñuy dem ci sous région bi, ay Gambie ak ay Malek, di fa gis seen transport ñu organiser ko ci din ma ci façon boo xam ni. Nga ñëw Sénégal nag, boo bëggee tukki rek mel ni ku bëgg a dem yoomel xiyaam. Loolu dañ ko war a seetaat. État bi na régulariser transport bii xale yi di def, ñu teg ko ci yoon, nit ñi tànn sa bu la neex, bu la neexee dem Dakar, fu la neex nga duggee fa. Loolu moom mooy àdduna. Nañ wut ay oto yu baax. Transport bi mën a ubbeeku, xale yi am liggéey, ñu teg mbir yi ci yoon.
Dëgg
Am na solo Soppe.
Man loolu laa ci doon sànni, ngeen baal ma.
Jërëjëf Soppe.
Soppe.
Aca mi ngi noonu, di ko jaajëfal bu baax a baax moom Soppe. Def leen 88 628 37 37, 88 628 37 37. Nañ jël mbokk mi ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Baay, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Man la Boyloo taximan.
Boyloo taximan, ñu ngi lay ziar.
Mais damaa bàyyi taxi parce que gi nga transport bi. Ñun garage bi ban dalee joxe mandat sa Abdou Diakhaté ba nëgëni. Kenn xamul xaalisu garage bi fan la jaar. Ana xaalis bi ñoom nan la wax fu mu jaar? Covid bi fii la ñëw, chauffeur yëpp di souffrir.
Amul benn dërëm bo chauffeur day feebar ñu koy yalwaanal foofu ci buntu garage bi.
Est-ce que.
Ah, jamonoy Abdou Diakhaté ba léegi ba ki fi ñëw ba jóge fi. Du leen audité ñoom. Dañ leen a war a audité. Ñu wax ñu xaalisu garage bi fan la jaar, ban dalee joxe mandat ba garage su Thiès doone garage ba léegi, ana xaalisu garage bi? Loolu lañ war a lijjanti. Mais du lii ñuy wax nii, affaire bi doxul. Ñëpp bàyyi nañ fekk man dawal naa 20 ans, 2000 la am transport. Mais damaa mujj bàyyi ko dem nekk ci leneen. Kon nan jàppale chauffeur yi te Yàlla tax. Mais jiite garage, jiite garage, te garage bi kenn mënut a gis xaalis bi.
Yéeme na de.
Abdou Diakhaté ba nëgëni kenn du la wax dërëmu garage bi fii la jaar, kenn musu koo audité. Nan lijjanti loolu ba pare doog a lijjanti li ci des.
Jërëjëf aca mi ngi noonu, def leen 88 628 37 37, 88 628 37 37. Nañ jël Assane benn Benn 2 minutes, 3 minutes ñu jël.
Benn, waaw, ñëwaat ci. Nañ jël Ñu tëjaat ligne bi.
Bu ko defee après ñu tëjaat ligne bi. Dellusiwaat ci waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Table bi neex na de.
Waaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay ziar de.
Ñu ngi delloo siyaar, naka waa kër?
Waa, ñu ngi sant borom bi, Maulana.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, kii de Lay Pen lay wax.
Tur bi naka la?
Lay Pen, taaxi kaw Thiès.
Ah, Lay Pen, taaxi kaw Thiès.
Waaw.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo siyaar.
Alhamdulilah, bisimilah ci waxtaan bi.
Maa ngi nuyu Idi moomu fi toog. Yéen ñëpp maa ngi leen di déglu. Gis nga war gay ne moom. Yëf yi moo laabal. Yaa ngi dégg. Gis nga li ñuy wax ni oto yi confort yi, d'accord. Fi ne nii bu neexan état bi, mu récupérer minicar yi màggat yeeg sept place yu màggat yëpp. Indil nu oto yu gën a confort sax yooyu ñuy wax ay war gaynde. War gaynde yi ñu ci bari sax sàmm nañu samp ba da ngay dégg ñoom ñu di ko wax ci seen biir. Du ñu dagg en du ñu jor dara. Dañuy daw sans kayit. Man gis naa ci ku ñu wàccee fii autoroute à péage bi, yorul benn kayit. Te mu ngi ak nombre. Est-ce que loolu du risque?
Te yorul assurance.
Non, damaa bëgg gis nga nit ñi bu fekkente ni nii dañoo bëgg avancer tamit.
Loolu tamit risque la de, war ngay dem yorul assurance.
Wax lii dëgg. Mais oto bii nga ni ko da ngay wut licence. Wut loo ko visite technique. Assurance bii dañ leen ni moo war a yëpp ay client bi particulier la. Dégg nga?
Mais mon père.
Waaw.
Tey li ngeen bëgg état def ko, parce que xam ngeen ni oto yi ngeen yor.
Waaw.
Wax dëgg neex Yàlla màgget na. Tey ngeen bëggoon état.
May ma foofu tuuti ma ñëw.
Waaw.
Li leen di wax ni foo dem am na fa oto yu màgget.
Waaw, d'accord nañ.
Am na Dacia yoo xamante ni nii ak R20 yoo xamante ni nii kenn bëggatu leen, kenn bëggatu.
Mais boo déggee oto bu màgget.
Foofu buñ fa nee dañ fay yëpp.
Boo déggee oto bu màgget mooy oto boo xamante ni diggante Dakar ak Thiès, au lieu nga koy def 30 minutes, une heure de temps wala 2 heures de temps. Léegi tey yéen bëggoon ngeen état bi, li seen mbëbët mooy état bi oto yi indi leen ay oto yu bees yu confort yu nooy comme ni ngeen ko waxee sànq.
Waaw.
Mais tey comme loolu état bi defu ko, gis ngeen ay jeunes yoo xamante ni ñu ngi góorgóorlu la état bi waroon def ñu koy def, est-ce que waroo leen a woon a jël jeunes yooyu taf ko seen kaw?
Non, xam nga yow
Jëm leen a jaaral leen ci yoon.
Xam nga dafa am loo xamante ni gis nga man fi mu nekk nii. Garage boobu dégg naa li booy wax léegi mu ni dañuy dem ba gare routière te cette place manqué stade war gay ne jeex ba dañuy indi seen minicar yooyu di fa yeb, pendant dañ fa yeb ay 10 minicar. Man président bi bu ma déggaloon. Man kenn gënu maa di xeex ci élection yi, c'est la première fois ma wax tey ji rajo. Dama leen woon bu fa oto yi jeexatee, bu fa kenn yóbbu benn minicar. Ñu ne amal leen clients yi ñoo fa yóbbu seen bopp, jëli taxi yóbbu fa seen bopp. Fii mooy gare routière nationale bi. Su Guèye mii fi jóge nii au départ, saafara war na lool parce que ba clients yi dañuy ñëw di jaar ci buntu bi sew boobu ñëw ci garage bi di fi dugg ay oto. Foo dem am na oto bu màggat ak oto bu bees. Ñëpp yemuñu doole. Am na loo xam ne loolu la Idi wax rek, état moo ko mën a saafara. Déggu naa émission bi ba bi may woote nii. Wan bokkul ak war gaynde yii. Wan dafa amoon pièce comme nun. Ni wan du dugal ay otoom garage. Dawut garage boppam di fa yebe. Ana oto ya? Transport Abdou Diouf ne woon na leen bàyyi leen ko seen i borom. Gis nga war gaynde yi ñu ci bari seen i oto ngi gaare. Ko jëleen xaalis banque jënd ko, mënatuñoo dem. Banque baa ngi leen di topp. Chauffeur yi rek lay seen intérêt de. Man sama mag amoon na ci. Mu ngi nii. Wax na moteur 6 mois, ñetti moteur lekk na ko bi mu ñëwee léegi. War gaynde amul benn njariñ. Man maa la wax lii.
Jërëjëf.
Chauffeur yooyu ngay wax rek la moom bu doon junni tamit dinañ ko lekk ni borom xaw ma dara.
Jërëjëf. Aca mi ngi noonu di ko jaajëfal bu baax. Aca def leen 88 628 37 37, 88 628 35 37.
Est-ce que tamit benn question moo fi dégg mu metti ma. War gaynde bu amul li nga xam ne mooy assurance. Père Mbacké, père Idi Dieng, war gaynde bu amul assurance.
Assane, xaaral ma.
Koo dégg affaire bi jaaxal ma ah.
Loolu moom amul. Loolu
Non, père nee na dégg na ko, gis na ko.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Ku baax, ñu ngi lay ziar.
Nañ jël mbokk mi ci ligne bi te ñëw.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaye man la Abdou Diakhaté, Abdou Diakhaté, ancien président regroupement des chauffeurs bu Thiès.
Ah, sëñ Abdou Diakhaté, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi rafetlu seen émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf Père Abdou.
Di ci bég lool.
Jërëjëf.
Di nuyu bokk yooyu fi toog.
Jërëjëf.
Ñu Idi Dieng mi représenté auto interurbain yi. Ak mbokk moom mu représenté war gaynde yi. Ak représentant wu taxi yi.
Dëgg la.
Waaw, xam naa di ci indi sama contribution bu ndaw rek. Parce que xam nga déjà ci baatu war gaynde. War gaynde ku ko def xam nga ni defoo lu wóor. Donc loolu war gaynde moom du lu wér. Bi ci des, am na mbokk mu génn léegi. Dafa wax ni li ëpp ci war gaynde yi dañuy yeb client yi seen yóbbu Dakar ak dikk te duñ yor benn pièce.
Looloo ma jaaxal de.
Mais loolu lu yéeme la.
Mooy question bi ma laaj.
War gaynde. Technicien yu ministère des transports. Ñoom ñoo wax ni oto yooyu caractéristique bi mënta def transport. Ñoom accepté wuñu mu def transport.
Mais président, nga baal ma tuuti.
Parce que dëgërul boobu dëgëraay moo tax nanguwuñu koo may licence. Ki nga xam ne nag amoo licence, amoo assurance transport en commun, amoo permis de transport en commun, di transporter ay nit. Mais kooku li muy def nekkul sax infraction, mais délit la. Kon man conseil ba ma leen di jox mooy ñu jóg jéem a dugg ci biir transport bi. C'est vrai, transport bi oto yi am na yu màggat. Mais xam nga ni ñun avant ñuy ñëw, ay 403 ak ay car rapide ñoo fi daan def transport. Ñu dem ba réformer leen. Ay 504 ñëw. 504 yi ñu réformer leen, 505 yi ñëw. Ainsi de suite, ainsi de suite. Tey jii état bi am na programme mu réforme parc automobile bu interurbain bi. Man ànd naa ak président bi ñu dem ñu recevoir ñu à Dakar. Wan ñu oto yi mooy type de véhicule yooyu ñu fi génne fan yi ñu génn, mooy 11 places yi. Ñu wax ni ñoom ñoo war a remplacer ji sept places yi. Kon li ma leen di conseiller mooy ñu jéem a dugg ci lu formel. Xam allo.
Waaw, ñoo ngi lay dégg bu baax, président.
Ñu jéem a dugg ci lu formel. Xam nga.
Mais ñoom président ñi ngi jéem aussi, ñi ngi jéem parce que ñi ngi déposé di def lépp.
Ñu ngi déposé di def lépp, waaye kenn mayu leen ko.
Comme ñun suñu sa njaboot lañu.
Liggéey bu nekk liggéey la.
Xaaral mu pare nga poser question.
Très très bien, dama ni maçon bii jóg di dem di tabaxi day liggéey. Chauffeur bii dawal day liggéey. Mais ki nga xamante ni day jóg di jaayi yamba day liggéey. Mais est-ce que njaayum yamba liggéey bu baax la? Ki nga xamante ni day jóg nit ñëpp tëdd muy yiwi ji xarit jàmbur day liggéey. Mais est-ce que liggéey bu baax la? Donc problème bi foofu la situé wu. Ñoom li ñuy exercer benn, c'est une concurrence déloyale, amuñu sañ-sañu def ko, yoon nanguwu ko. Du infraction, délit la.
Population moo ko bëgg.
Délit la, délit.
Mais bu dee comme Sànq mbokk mi ngi la koy wax, population bu ñu defee demande bi aussi, état bi tamit bu demee ba xam ne population bi ñoo ko soxla, da ci mujj ànd ak ñoom.
Population moo ko bëgg. Gis nga président.
Dañ fee nekk war a saytu.
Parce que boo waxee jaay yamba wala sàcc ak li population bëgg am na différence.
Li tax kan ma voyagé di làqatu?
Parce que dañoo bëgg nit ñi nekk ci sécurité. Parce que duñu jël oto boo xamante ne amul sécurité.
Man dama koy laaj rek man.
Pour preuve, barki démb accident bi am ci yoonu Mboro yi. Man juróom-ñett nit ñi ci faatu, seeni këyit ci sama loxo lañ ko teg. Man maa dem ba ci procureur ñu signé ko, ma dem hôpital ñu defal leen certificat de genre de mort. Ma ànd ak mbokk yi ñu dem ci morgue bi, kenn ku ci nekk sa mbokk ma yëkkati sa këyit jox la, muy huit personnes. Ñu ni benn Dacia la. 10 nit la yeboon, juróom-ñett nit ñoo ci faatu. Démb ñu woowaat ñu ni keneen faatu na, muy neuf.
Ci Dacia.
Te d'après information yi ñu ci dégg ci problème mu këyit.
Non, ci Dacia bi.
Renseigné wu leen auprès de la Mais loolu est-ce que jàmm la?
Choc bi ban boor la nekkee woon? Choc.
Bon, donc Man loolu laa ne woon naa ko ci indi comme intervention.
Ban boor?
Di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Acca, mi ngi noonu, ma tëjaat ligne bi tuuti, ñu daal di waxtaanaat sunu biir.
Côté Mboro la nekkoon.
Ma tëj ligne bi, Assane. Kii mbokk bi, dégg nga li nga xamante ni.
Route de Niayes, foofu la choc bi amee woon.
Dégg nga li nga xamante ni moom la ancien président bi wax, ban jàngat nga ci def?
Waaw, man dama ko lay laaj, comme que ñun ñëpp njabootam lañu. Papa yi di wax na ko fi sànq. Ci élection yi ñu génn, ay chauffeur jóge nañu ci suñu secteur ñëw voté si. Donc ñun ñëpp njabootam lañu. Est-ce que gisul ni combat am la, mu jéem ñu intégré, ah, adapté système bi ñu am?
Loolu maa koy toog bu la neexee.
Non, man dama def président.
Fil bi.
Waaw, mais mën naa ko parce que maa ko représenté, maa koy tontu.
C'est un ancien président.
Ok, maa ko représenté, bu la neexee ma tontu la ci.
Même.
Waaw, ma ni est-ce que gisul ni combat am la mu intégrer les jeunes yi nga xamante ne ñu ngi ci secteur bi, bëgg def transport bi te.
Non, na ñëw day.
Waaw, te waaw, problème micro la quoi.
Assane, xëccal ko fil bi mu wàcc. Xëccal ko mu wàcc carrément, waaw, voilà.
Waaw, ñun ñi nekk ci beneen fànn, ci beneen partie bi di concurrencer ñoom li ñu am te usager bi gën a bëgg suñu bas. Ba mu jaral leen police dañu wër ñuy làqatoo client di leen yóbbu Dakar.
Te man li ma jaaxal mooy war gaynde yi bu ñu duggoon ba ci biir àll ba, clients yi fekk leen fa.
Ba yomb ba fekk leen fa
Man loola ma njëkk a jaaxal.
Jakarta yi fekk leen fa.
de. Kon pour vous dire que
Ñoom xam nañ ni population bi xam nañ ni war
Loolooy seen problème.
ñoom ñoo ko bëgg bu wér,
gaynde yi, policiers yi dañ leen di jàpp, dañ leen di dàqi, mais ñoom dañoo préféré di dugg ci war gaynde yi.
mu rax ci dolli mu am ay risques parce que des fois ngay yàpp auto police ni bëxër ñett, oto ba kabaar dem, gis nañ ko fi.
Waaw, am na risque moom.
Parce que ku ne xam na ni yoon moom kenn ñemewu ko fii.
Ba pare di dàqante ngeen ci mbeddu te ci mbeddu HLM yi, ci mbeddu Somi, police di dàqanteeg
Dàqanteeg ñun te client yi di ko nangoo dundatoog ñu dund di ko dund ak ñun.
Gora, may ma tuuti, xoolal kii émergé
Dacia yi ci biir mbedd yi tamit. Loolu tamit lu doy waar
Aca rim.
ci intervention même tuuti
Mais Assane, te ngaa bañ a def lu ñu lay dàqee.
ah.
kii ci intervention wu président
Li gën a wóor mooy bañ a def lu dàq.
Non, loolu dañ see sunu sama kanam da cee
Non, moo tax bañ
Abdou Diakhaté.
yem nag.
a def lu ñuy dàq. Ab attends, dama ne si dama koy doon, dama ko ne
Waaw.
Assane, ci intervention wu may ma tuuti ma def ci intervention wu président Abdou Diakhaté,
nan la ñuy intégré koo xamante ni moom intégré
Ah.
l'ancien président garage,
wuñ, mënuñu intégré koo xamante ni
Ah.
ci point yi nga xam te nii wax na ko, muy ci validité oto yi ñu yor nii, mu ne inspecteurs yi.
valable, nan la koy intégré? Mënul nekk. Yéen da ngeen a ñëwagul ni gars yi suñu xeex bi da ngeen koy jàppale. Dama ne oto yi tey jii buñ ñëwoon tey ku dem am licence, ah, bu subaa yéen di ngeen ci bëgg a jot mu tëleen.
Bàyyi ko mu àggale
Ñoo la ko dàq jënd fop, mais li mu valable moo tax ñu duñ ci dugg.
waaw, nañu àgg ci loolu ba pare grand.
Mais bis bu ñu nekkoon ci tey jii, oto yi tey jii am nañu licence, di nga xëy gis fi wàcc lu mat juróom wala juróom-benn.
Nañu àgg ci loolu ba pare.
Te léegi yéen mënoo leen a may booy
Waaw, mais bu
Aca
licence ñu dugg ci garage bi.
mais
Assane may rim mu daal di développé ci li nga xamante ni
Ñun dañoo soxla licence, licence fii la koy joxe Assane.
voilà,
moom la président bi wax léegi.
Ay ca Rim ñëwal.
Assane, licence fii la koy joxe, musicien moo koy joxe.
ci li ancien président wax, Abdou Diakhaté, ñu koy saluer bu baax a baax, muy kilifa ci transport bi, wax dëgg yàlla, bay ci waaram.
Rim ñëwal.
Mais nag na xam ni ñun sàccuñu. Bu ñu tëkkaleeg jaaykatu yàmba, bu ñu tëkkaleeg ku yeewi xelu jàmbur.
Wallaay ndeysaan.
Ñun nous sommes des honnêtes citoyens yuy daan seen doole, te li ñuy def servir la population la.
Waaw, bu wér.
Ñun population bi dañ ñoo soxla. Ñun bu ñu toogoon suñu kër, bu subaa ñu war a ju ñu jaaykatu yàmb bu toogoon këram kenn du ko ji, sàcc bi kenn du ko jëli ji.
Ah, gars yi jaay yamba seen kër seen àll de.
Mais dama ne la non, dëgg la ma grand, dama ni kenn yow soxla woo sa doom di jaay yàmba, kenn soxlawul ci société bi kuy jaay yàmba.
Déet déet, moo am jaaykat yamba yi kay gars yi. Non, waxuma loolu. Non, man li nga wax laa wax. Non, jëm boppam. Dama ne la jaaykat
Waaw, day gis nga
Mais tey transport
yamba ci biir këram lañ koy fekk
problème da ngay dëgg luy
bi ñu nekk di ko def,
di ko jënd si.
tënkaloo.
non may góor, te transport bi ñu nekk, dama ni
Jaaykat yamba ci biir këram lañ koy fekk di ko jënd si.
Waaye du benn nag, booy méngale da ngay méngale luy méngoo.
Non, man waxuma benn la de. Li mu wax laa d'accord.
waaw, non, dama ni ñun population bi dañuy servir population bi, te population bi dañ ñoo soxla.
Waaw.
Ci transport dañ ciy bay suñu waar.
Fu positif.
Beneen côté lu positif lañ ciy def.
Laaj
Waaw, deuxième kii bi mooy ci wàllu oto yi mu wax ni kii wu transport, kii wu inspecteur kii du transport yi nanguwuñ ko wala nanguwuñ koo may licence. Man d'accord ma, xam nga lu tax? Boo demee en Europe, Dacia bi wala Lodge bi, non, defal nànk, ñun fii lu fi xew dañ koy copier.
Non, waxuñu Europe, Sénégal nanguwuñ ko maye. Non, dama ne.
Non, fii lu fi xew dañ koy
Ñun kay dañuy copie coller.
Non, dama ne techniciens yi nekk fii ñoo
copier. Lu fi xew dañ koy copier.
Waa tamit
ne oto yi mënul def transport.
Émergé, yoo xam nga ni fii lu fi xew dañ koy copier.
Loolu mu wax mooy dëgg.
Non, lépp copie collé la.
Xam nga dañ koy copier.
lépp copie collé
Tey
Xam nga,
la.
Bañ na ko ba suñu constitution bi sax
boo demee,
non, weddi woo ko, état ngay weddi.
copie collé la.
Dacia bi dafay def transport,
Constitution bi sax dañ ko.
Non, weddi woo ko, état ngay weddi.
Waaw.
Lodge bi dafay def transport.
Non, kalandoo lay def.
Waaye Dacia bi muy wàcc Sénégal, bi muy da wàcc Sénégal
Kon am na kon oto bi
construit six
ñaata place la?
Deful kalandoo.
Ah,
Sept la, sept.
Deful.
bi muy wàcc Sénégal.
y compris le chauffeur.
Waaw, sept la, waaw.
Mais loolu teewul sans teewul nga nekk non, attends,
Mais même ma àggale tuuti rek.
Ah.
sept bala dama ne teewul nga nekk particulier.
Ah.
Sept personnes teewul nga nekk particulier.
Ah.
Am na station bu
Ah.
D'accord nañ.
jóge ñëw fii.
Ah.
Différence bi li ko tey nekk particulier
Carte grise la ñu
Non, d'accord nañ,
mooy licence.
indaal fekk yëpp.
dañ ni oto bi man li ma
Ah. Ah.
Oto bi yaay xool lu la neex nga def ko ci.
gëm mooy apte na pour def transport. Xam nga mu apte pour def transport
Waaw, bu wér.
Ah.
parce que mi ngi koy def à l'heure actuelle tey.
Non, kan mooy buur?
Et noonu ko construire.
Non, waxuma buur, man fi mu ne nii ci président laa nekk di wax.
Non, mais buur mooy maye. Moom moo xool.
Waaw, même tuuti,
Concessionnaire noonu la ko defaree, kenn mënu ci wax
Non,
ci li président wax laay nekk di wax.
lu
Non, li mu wax laa nekk di tontu.
président mayewul. Li buur wax la leen wax.
Waaw, dama yoon li président wax dama li buur wax.
Bi ngeen demee wuti ko, yow yaa njëkk a wax fi demande ñu rejeté ko.
Waaw, non, man la li président wax, li buur wax.
Lan waaw, léegi bi ñu leen rejeté,
Mais
Li buur wax tegewul, grand Idi.
mais rim bi ñu leen rejeté, yow ma
Père li buur wax tegewul
ñu dégloonte tuuti rek parce que.
yow déposé woo, déposé wu leen woon.
ndax xam nga tax? Waaw, même ma daaneel, déposé nañu, waaw.
Lan moo tax ñu rejeté ko?
Mais dama ni waaw, loolu laa lay wax, dama ni la ñu wax moo teg.
Mais kon kay buur Abdou Diakhaté, Abdou
Non, xam nga fii li fi nekk xam nañ ko.
waaw, non, weddu
Diakhaté li mu wax la la wax.
Non, même tu góor a fii li fi nekk xam nañ
lool de, bañoo lool de, mais li
Li
ko.
buur wax nga nangu
buur wax la la wax.
Xam nga lu fi ne, Assane, xam nga lu fi ne mooy tey fa ñuy siéger di joxe licence, lobby transport bi dafaa toog am
Oto yi moom bu ñu valable tey, yéen di ngeen ko jot mu tëleen. Est-ce que dégg nga wax ji?
ñoo fay toog ak seen i syndicat yu am doole,
fa doole. Li ko arrangé wul ci dëkk bi du jàll. Dañu waxante dëgg parce que seen lan moo fa ne
Ban mooy levée transport?
seen
Yow yaa wax ne oto yi,
le
syndicat.
yow yaa wax ne oto yi alkaati yi ko
syndicaliste transport fi ne tey.
Fu mu tegu?
Dafa am fiche technique.
Fu mu tegu? Xam nga kon tegul fenn.
Léegi ci loolu rim.
Ma tuuti ma àggale tuuti, ma àggale tuuti. Ma ñëw ci wàllu oto yu bees yi mu wax. Ma ñëw ci wàllu oto yu bees 11 places yi. Tey actuellement nañ ko libéraliser, nañ ni képp ku bëgg na dem déposer. Mais xam nga lu ñu lay laaj? Oto yu bees yi.
11 places yi.
11 places yi.
Bàyyiwuñ ci kenn.
Non, ah kay.
Bàyyiwuñ kenn.
Tey le transporteur, xam nga lu ñu lay laaj? Oto bu am licence d'abord.
Déedéet, déedéet, laaj ñu oto. Kon xam nga dama ni oto yi Oto yi laaj ñu oto.
déggoon, waaw.
Ñoom dañ koy jaay.
2 millions 500 ngay dugal avance. Dégg nga, ñu jox la oto nga fay.
Ak yan
Laaj ñu benn oto.
Oto ngay teg, da ngay teg oto wala?
Dégg nga li ma la wax?
Mooy oto yu bees yi 11 places.
Non, 2 millions doo.
Damaa bëgg mu leer.
Boo ko mu leer, damaa wax fii Voilà, très bien.
Damaa bëgg mu leer.
Léegi yow 2 millions 500 ngay dugal.
2 millions 500 ngay joxe avance.
Assane, est-ce que yow boo joxee 2 millions 500 di nga am oto yow?
Ñu jox la oto.
Man est-ce que man mi xam nga man tey su ma joxe woon 2 millions 500 du ma am oto de.
Boo bëggee dégg dëgg.
Ah.
Soo amee agrément.
Kon yéen a ngi koy bañ a kon yéen
Agrément, mais Assane.
Agrément transport.
Kon yéen a ngi beddiwaat, kon yéen a ngi beddiwaat.
Pour être transporteur, il faut nga am agrément.
Voilà, mi ngi noonu nag.
Agrément transport.
Agrément.
Nga am auto transport pour am agrément transport.
Xam nga lan ngeen waroon a def? Xam nga lan ngeen waroon a def? 11 places yi, 11 places yi génne fu mu toll nii, ku neex na ñëw jënd ñu yóbbu garage.
Ñu boole leen ci.
Voilà, mi ngi noonu, noonu ngeen waroon a def.
2 minutes ma wax la.
Waaw.
Dama ne.
Karim, man wax bëgguma woon nga wàcc.
CIE la. Yaa ngi déglu ma, CIE la.
Ndax technicien
Dafa am promoteur bu yor oto yi. État jox ko ko. État jox ko oto yi. Moom am banque boo xam moo garanti oto yi. Banque ba mooy wax nu muy joxee oto yi.
Ñoom seen oto.
Mais dama ni.
Pardon, xaaral ma expliquer rek, après nga jël nga expliquer loolu nga wax parce que am na solo.
Boo yorul carte d'identité da nga nekk Sénégalais.
Déedéet.
Ah, dañ ni ku bëgg a def transport, wutal agrément. Soo amee agrément, am nga droit dem yóbbu sa 2 millions léegi ak say kayit dugal, boo doy génnee nga jël nga am.
Te Pourtant dafa am lu mu laaj te pourtant, voilà, te pourtant Rim dafa am question bu laaj bu mu laaj.
Bu la neexee ñëwal gaaru.
Pourtant dafa am question bu mu laaj, dama ko koy te pourtant déggoo ma, Père Idi, Père Idi, pourtant ci agrément yooyu ngay wax. Pourtant yow bu ma la posé question ne la yow doo sénégalais, Rim mi du sénégalais, man du ma sénégalais, di nga ko nangu?
Déedéet.
Am nga nationalité sénégalais?
Waaw.
Est-ce que am na ñoo xam ne amuñu ko te ñu ngi fi?
Ba léegi am na fa.
Mi ngi noonu nag, am na ñoo xam ne amuñu nationalité sénégalais.
Ay sénégalais.
Te ay sénégalais, nationalité sénégalais da nga war a dem tribunal wut ko.
Am nañu carte d'identité.
Non, carte d'identité jotewul ak nationalité sénégalais dara.
Léegi Assane, ci foofu ah.
Waaye ci agrément yi bu leen caaxaan de.
Agrément boo ko amul nooy def?
Nit da ngaa war a am nationalité sénégalais.
Non, dama lay laaj.
Dama ne nañu boole ñëpp.
Assane, Booy def commerce lu lay laaj?
Ah.
Man ngaa dem France jënd ay bagages amoo registre de commerce.
Registre de commerce dañ
Eh wuyu ma.
Registre de commerce.
Yow laa dama ni.
Waaw.
Est-ce que mën ngaa dem France jënd ay bagages amoo registre de commerce?
Déedéet.
Assane, Assane.
Mënu ko am. Waaw, mais booy def da ngay wut agrément aussi.
Kon maanaam yéen a ngi génne booy yi ba tey de.
Génnewuñ kenn, ñun ñi ku
Assane, boo bëggoon def commerce tey, bul am place, bul am dara, boo demee jox la registre de commerce.
Waaw.
C'est sûr.
Man maa la ko wax.
Nga ni Nga ni
Boo jugoon léegi dem tribunal jox la registre de commerce.
Te amoo place, loolu dëgg la.
Amoo place.
May ma wax la.
Ah.
Waaw.
Lu garaaw nag.
Agrément soo
Non, loolu li mu wax dëgg la.
Waaw, lu leer.
Tey am na ñu bari ñoo xam ne seen registre de commerce ñu ngi seen poche.
Mi ngi seen poche.
Dañ ko bëgg a mbapp téye ko ci seen biir.
Waaw, registre de commerce te amuñu place.
Gis nga li indi lii lépp Waaw.
Kan mooy jël agrément?
Xam nga lan la? Mooy transport dañ ko bëgg a mbapp téye ko ci seen
Agrément boo ko
Te pourtant agrément mën nga koo yore te doo transporteur.
Assane, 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 nañ déglu mbokk mi ngi wax lu am solo.
Léegi moo gën a nga mën ko
Gis nga benn affaire dafa am. Ma ñëwaat ci moom. L'ancien président de la gare de Thiès. Diakhaté nga xam sax bi fi jógee xam na yàgg léegi. Ndax kay jaata moom la ba Pape Diop ñëwaat. Dafa wax loo xamante ni wax ni technicien bi nekk ci domaine boobu.
Transport.
Technicien de transport routier.
Moom moo lànk ni oto yi dañoo inapte pour def transport.
Waxul lànk de.
Non, moom ñoom wax ñoom ñoo inapte.
Non, waxal li mu wax.
Comme ñoo ni aptul bokk.
Voilà. Waaw, mais bu nee moo lànk. Beneen moo ngay indi.
Waaw, kon Moom moo ni oto yi waa léegi maa ngi jégalu ci kàddu ni ma waxee ko naa.
te waxul loolu. Voilà, très bien.
Ndem da nga bëgg mu sell rek. Moom moo ne oto yi aptul pour def transport. Moo ne de ñun suñuy oto, concessionnaire bi moo ko liggéey. Mu wàccaale sept places d'origine. Te nee nañ aptul. Léegi boo apt fekkee ne aptul, fan la apt, fan la ñàkk inapte bi, lan moo ko waral? Su bu doon doomu aadama la, tànk baay metti, wala dañoo attanu nit ñi, wala dafa mënul dem fa gars yi war a dem, Wala lan la?
Fa gars yi war a dem.
Ah oui, pour mu
Ndax ñun suñuy oto.
Mun naa tontu.
Non, daa siyaa ab tul nag de.
Mais Li góor a Ndiaye, mais Assane, li góor a Ndiaye dëgg la.
Papa, yow booy wax. Ndax ñun suñuy oto, concessionnaire da koo liggéey ak carte grise mu jóge France.
Ñëw set.
Andi set. Ñoom néew na ci seen oto su fekkee am na, ndax moo gis.
Kon sa gis-gis soriwul.
Ñu ciy wàccaale néew na.
Sa gis-gis soriwul.
Néew na bu dee am na.
Bari na ci ñuy modifier chef.
Waaw, oto 505 yi nekk seen biir gaaru routière ñoom.
Dama ne
yëpp ay place fabriqué fii au Sénégal, amul bu ci wàccaale sept places d'origine.
Am na yu modifié, man gis naa
Indaale 7 plus 1.
Sama baat ci kaw.
Dool la ko ba nga xam.
Sànq wax na ni sept places Moo gën a seer Dacia, dëgg la. De nos jours 505 moo gën a seer Dacia. Mais 505 dafa âgé. Te mu ngi dugg ci réew mi. Est-ce que oto boobu valable na?
Déedéet.
Ah. 505 bu ko toppoon ci loi bi ñu voté.
Licence de fabrication moo yokkal la ci 1987.
Te pourtant mooy sept places yi de.
Licence de, dama lay dolli rek.
Oto bi ñuy waxee ni oto bu am plus de 8 ans, 8 ans du dugg Sénégal. Kon 505 waroon daw Sénégal.
Te mooy nekk sept places yi.
Mooy
Dañ ko noppee defar.
Père Idi Dieng, yéen seen sept places yi daa màgget la ñu wax de.
Dëgg.
Seen
Assane Rim wax na lu garaaw, nee na sept places yi.
Waaw, Père Idi Dieng.
1987 lañ arrêté
arrêté licence
Je défie quiconque na ma génneel.
Père Idi Dieng, fu mu toll nii yéen seen ndeke yéen seen sept places yi 1987 lañ ko arrêté.
Licence de fabrication.
Waaw.
Waxul dëgg parce que barki démb rek.
Gis nga àdduna bi léegi
Kon yéen sept places yi valable.
Dama ne barki démb miite naa oto am licence.
Déggoo ma de.
Aja noonu ci noonu ci noonu.
Waxuma Sénégal.
Zik FM.
Licence de fabrication laa la wax. Licence de fabrication
Gis nga lu bëgg a xam ci oto léegi-léegi.
Non, léegi kaa ñu cadré waat débat bi, Père Idi Dieng.
Aja Assane, may ma jël parce que auditeurs yi tamit ak auditrices yi ci lañ bokk. Aja may ma dans 2 minutes, 3 minutes rek wala 5 minutes ma jël ci quelques auditeurs ñu daal di participer ci émission bi. Aja mi ngi noonu, def leen 88 628 37 37.
Nañ jël auditeurs yi, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay ziar de.
Waaye Assane, man la Baye Abdou Diakhaté rek, maa dellu si quoi.
Ah, Baye Abdou, aja bisimilah.
Waaw, xam nga dafa am lu ma wax rek sànq, mais mu mel ni dafa xaw a choqué mbokk moomu. Parce que wax na ni ñoom du ñu jaaykati yàmba, du ñu agresseur, du ñu nangam nangam. Mais damay joxe exemple rek, c'est-à-dire que xam nga transport, dañu wax ni ki ko war a def, da ngay dem wut agrément wu transporteur. Autorité administrative may la agrément, nga sañ a def transport. Nga jënd oto bu méngoog oto bu war a def transport, nga dem mu may la licence. Yaa ngi dégg? Nga dem mu ni la maanaam kuy def transport da ngay wut assurance bu bleu bi, moom mooy assurance boo xamante ni dina jël en charge sinistre. Ci wàllu nit blessé wala mu gaañu ci wala nangam, nga dem fay loola. Dégg nga wax bi? Mu wutal la licence ne la ab direction sangam ak direction sangam am nga sañ-sañu daw. Moom mu toog mu dem jënd véhicule particulier. Mu tudd véhicule particulier. Ñu ne ko assurance bu jaune ngay jëf parce que particulier la. Amoo licence, amoo agrément. Waroo def transport. Kon su jëlee ay client Thiès yóbbu leen Dakar, yëfi jàmbur la jël, dafa sàcc. Ab sàcc la, man moom laa koy considéré. Moo tax ma ni xam nga xeetu liggéey bu nekk liggéey la, maçon liggéey la, chauffeur liggéey la.
Mais président, est-ce que dafa jël yëfi jàmbur wala?
Yëfi jàmbur la jël, xoolal.
Ah, mais client bi ko fekk.
Président, président, président.
Ah, Non, client bi moo ko fekk si dëgg de, Père Idi Dieng.
président.
Président, ñun fekk ñu wuñ kenn, client bi moo ñëw ci ñun, kon sàcc ñu yëfi kenn. Ñu sàcc ñu fi kenn.
Waaw, nañu may président mu daaneel laat ba pare, nañu may président mu daaneel.
Xam nga autorité, dama ni réew mu ñu organisé lañu nekk. Mu am président de la république. Am benn secteur boo xamante ne moom la ñu dénk transport. Secteur boobu ñu dénk transport wut benn ingénieur affecté ko ci région bi. Muy saytu bépp oto bu nekk ci biir région bi. Ku fi yor carte grise bi dawal rek, moom moo lay jox carte grise ni la lii nga sañ a def, lii sañoo koo def. Ñoom carte grise bi nga xamante ne moom la leen ingénieur bi jox, daf leen a wax ni sañu leen a def transport ndax xeetu oto yi ngeen yor, c'est vrai oto yu bees la. Rafet nañu ah, mais méngoowul ak oto bu war a def transport ci wàllu sécurité. Looloo tax nanguwuñu leen a may licence. Mais dama ni man su fekkoonte ne maanaam
moom moo ko wax.
Non, am na loo xam ne li technicien bi xel nanguwu ko de.
War nañoo def transport, man maay jëkk a jëndi, maay jëkk a jëndi.
Xaaral Père Idi Dieng pare, xaaral Père Idi kii pare, président pare.
Donc ñoom seen xeex mooy dañu war na dem ci pouvoir public bi nga xamante ne moo nu boole jaboote. Li ñuy défendre noonu, ñu défendre ko foofu ba xam ni mën naa nekk wala ñu xam ni mënu la nekk. Xam nga sànq maa ngi dégg waa ji naan bari na ñoo xamante ne ñu ngi seen registre de commerce seen poste. Mais registre de commerce, bépp liggéey booy liggéey, bépp liggéey booy liggéey, yoon dafa wax ne nga wut registre de commerce. Registre de commerce dañuy préciser ne yow mi maanaam transport nga war a def, wala da ngaa bëgg a jaay, wala da ngaa bëgg a def nag, dañ koy préciser ci biir registre de commerce bi. Mais firiwul ne rek registre de commerce da ngaa war a doon jaaykatu bitik. Loolu laa bëggoon a gën a leeral.
Jërëjëf.
Tey jégalu mbokk yooyu daal.
Jërëjëf président.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf. Aca mi ngi noonu, def leen 88 628 37 37.
Moom mi yor na ko, na xool li ma wax. Dacia maal bi benn saak xëy ci saak. Coussin arrière fi muy wéeru. Non, sa waay, xam nga oto ma xam oto.
Bi ma yor léegi
dama ne.
Pourtant nag Rim, père Idi lim la wax leer na de.
Sept place. Boo Set bu ko yebee.
Lodge laa dama yor léegi valise
Bu yebee non, da ngay déglu li may wax. Rim li may wax, xam nga, xam naa ko. Dacia yi boo toogee, bu yebee ci maalu ginaar bi, benn saak xaju ci. Waaye nan ngay yebe fi yow sept clients yi jëm Tamba, mënoo yóbbu ñaari saak?
Saag yi fu ñu koy def?
Dama koy laaj ba pare oto bi mënul teg porte bagage.
Salaamaaleykum.
Waaw, nañ jël mbokk mi, nañ jël mbokk mi.
Ku baax, ñu ngi lay ziar de.
Nañ jël mbokk mi, nañ jël mbokk mi te ñëwaat.
Yaa ngi am jàmm.
Waaw, nañ jël mbokk mi, nañ jël mbokk mi.
Ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soppe.
Waaw.
Waaw, xaaral ñu jël mbokk mi.
Waaw, maa ngi ziar, maa ngi jégalu bu baax.
Waa Père Idi, xaaral ñu jël mbokk mi.
Maa ngi ziar bu wér a wér.
Waaw, maa ngi nuyu président Abdou Diakhaté. Waaw, man nag du ma transporteur, yow xam nga ma bu baax.
Dëgg la.
Chauffeur.
Dëgg la.
Mais te Abdou, président Abdou Diakhaté, exemple bi mu joxe baaxul. Ñuy sàcc ñu yëfu jàmbur. Ñoom ñooñu transporteur yi ñoo bëgg a jël transport bi def ko seen yëfi bopp ba cee ubbil xale yi.
Non, dañ cee bokk.
Te amuñu ci benn droit. Nañu ubbi transport bi, ku am alal ñëw dugg ci transport bi, affaire bi mën a jëm kanam. Ñun ay client lañ, oto yu baax la ñuy wër. Gis nga, bu fekkente ni ñoo ngi dugg ci oto yu amul droit def transport, parce que oto yi ñuy transporter baaxul.
Yow soppe tey yaa fi représenté ñi nga xamante ni clients yi, yaa fi représenté clients yi.
Très bien, maa fi représenté consommateurs yi. Parce que tamit bu fekkente ni jël risque di dugg ci ay oto yoo xamante ne amuñu droit de transport, parce que oto yi ñuy joxe ci garage bi, oto yooyu boo ci duggee dem Dakar, bu doo yegg heure bi nga bëgg a yegg, wala boo yeggee, boo wàccee, say tànk yi doo ko mën a tàllal. Dañ lay da tax ñoom oto yi ñuy jël nii, da ngay jël oto boo xamante ni dañ xoolal bis yi. Mais Sénégal rek ngay jël bis boo xam ne day am ay Versailles. Mais dañuy jël bis yi def ko, transformé ko noo xamante ni kenn du mën a nuyu ci biir.
Koy laaj kan moo ko def.
Ah, ñu jël Ndiaga Ndiaye def ko noo xamante ni yow ñetti nit bu ñu takkaloo ci biir kenn du mën a tàllal.
Moo def loolu?
État.
Ah, kon bu ñuy jël ay risque di jël oto yoo xamante ni waruñoo def transport, ñoom ñoo ñu ko yóbbee. Ñoo ñu ubbi transport bi, xa ñu jënd ay oto yu baax, loolu mooy dëgg. Waaw, mais xale yi moom nan leen bàyyi ñu liggéey seen liggéey ah.
Jërëjëf soppe.
Waaw, maa ngi jégalu baax nag.
Jërëjëf soppe.
Ok.
Xam nga man.
Aca, mi ngi noonu, foofu la ñuy jaaree rek daal di tëj ligne bi. Li ñu dese bareetul.
Li ma bëggoon wax mooy, ñun tey ñuy transport. Dama wax ne ñun ay ci transport la ñuy dund, suñu njaboot ci la nekk. Suñ demee gare routière, plus de 1000 personnes ak yoo ay gone yoo xam amaguñ 25 ans wala 30 ans. Tey jii, buñ ñëwoon tey jii, oto yii ngeen indi, buur dina ci maye licence. Ragal naa di ngeen ci bëgg a jot mu tële.
Waaw, kon ñu wet li leen rek.
Est-ce que dégg nga wax? Non, d'accord, dama
Kon fu ngeen mën a jënd oto 10 million mën na ko jënd.
Dama la bëgg dañuy ànd.
Loolu lañ bëgg nag ñun.
Waaw, da ngay déglu, mais loolu da ngeen koy wuti ci buur, du ñun ñoo ko yor. Xam nga man la moo Abdou Diakhaté jox Mais may Non, ñun mënu leen ko jiiñ.
Kon da ngaa jàpp ñun dañ leen koo jiiñ. Jiiñ ñu leen ko de.
Xam nga Abdou Diakhaté dafa am lu wax ne Dama ko yàq, mais am na ba xoolee li mu wax dëgg la.
le problème. Waaw, comme
Man déglu ma, su ma taxawee gare routière di yeb client bu mën a ñëw wala police ak gendarmerie bu ñëwoon ba biir gare routière, du ma tax a taal sama dépassé feesuma. Yow loolu moo tax boo taxawee fii di yeb, boo seenee étudiant képp mu ànd ak alkaati nga samp sa xel. Kon kay li nga yor moomoo ko, nañ waxante dëgg. Boo ko moomoon doo daw.
Xam nga.
Te léegi buñ la jàppee yóbbu sa police gaare ko ne da ngay fay temps te doo mënoo ko bañ a fay, foo romb samp. Kon li nga yor wala budul Ñun duñ sampal kenn.
ñàkk licence.
Ñun xam nga ko ñuy sampal, wuti ay këyit la ñuy sampal, mais duñ sampal kenn ñun. Wax ci leer mu rafet. Yow mii nag, li Abdou Diakhaté wax ni sàcc nga, nangu naa ne baat bi mun naa ko ji, waaye tamit jigéen na ko tax bu ñu jubee nga daw.
Est-ce que tamit ñuy samp tamit ñoo leen dooleel?
Lu muy niru.
Kon est-ce que mënoo leen a liggéey ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a sampal?
Assane.
Ñu bañ samp ba.
Assane.
Kan mooy liggéey samp?
Kan la ñuy sampal ñoom?
Maanaam Assane, xamal moo garaaw, xamal moo garaaw ci wax ji.
Samp du ñun de.
Mooy Assane.
Non, kan la ñuy sampal?
Ah, ñoom ñoo wax ñi ñuy sampal.
Assane.
Kan la?
Assane. Assane, tey nee nañ.
Assane.
Ñoom ñoo nangu.
Nee nañ.
Bi li Idi wax nii. Autorité bi mi ngi ñuy déglu. Déglu bi mooy, tey kon autorité bi war naa bàyyi xelam ci nii.
Bàyyi xel, foofu laay waxee.
Nii am na population bi beneen façon transport boo xam te existé na te ñoom xam nañ ko.
Mooy question boobu laa ko doon laaj.
Tey ñoom ñu jël seen responsabilité, jéem koo fexe nuñ ko régulariser. Parce que acte non autorité bi.
Voilà, très bien.
Nuñ ko régulariser. Parce que tey état su wootee di wootee maanaam mbirum emploi des jeunes, yaakaar naa ni tey suñu génne woon mën nañoo génne lu ëpp 10 usine ci biir transport irrégulier bi. Parce que fii, mine de rien, mën nga ni y a plus de 5000 jeunes yoo xam te ni tey boo déparé Dakar, Thiès, Mbour, Touba, Saint-Louis, Diourbel, ba ñu nekk fii jëm waa Ngaay yeeg jëm yi yëpp ñu ngi koy def. Tey dafa yaatu, da ngay dem ba Ziguinchor am na, ba Tamba, ba Kédougou, foo jëm am na. Ba dem nañ ba am transport en ligne boo xam te ne tey actuellement en Sénégal mi ngi fonctionné. Kon dépassé nañ sax transport bii ñuy wax nii. Kon transport bi dafa laaj assainissement comme li ma lay waxee nii. Fi mu ne nii autorité bi na jël ay responsabilités te xam ni lii fi jeunes yi nekk di def na ko appuyer, Te jéem a xool naka la koy doxalee pour loolu mën a réussir. Parce que tey réussite jeunes yi, réussite am la.
Am na solo.
Parce que ay doomi ay ndawi réewam la. Te tey ñu toog dem toog liggéeyuñu suñuy kër. Insécurité dong lay indi.
Maanaam Assane foofu ci gàttal.
Te même ma daanal tuuti.
Li ñëwal.
Te tey ñun ak waa gaaru ceer bi tey, ñun ñëpp ñoo bokk def transport. Te duñ ay ennemi. Te transport bi ñuy def, transport xëy na dañoo am différence rek, mooy que ñoom am nañ kayit. Leen dong moo ñu différence yi, Alassane, muy lu ñuy tuddee licence de transport. Licence de transport bu ndaw boo xam ne état moo ko war a joxe. Ay jeunes ndaw réewam soxla ko. Mu war a xool nu mu leen war a dimbalee. Te yow boo leen ko joxul rek, ñu ngi koy def. Mais jox leen ko yaa xay, te population bëgg nañ ko.
Boo leen duggee garage da nga leen di xatal moo tax.
Bu amul Bu amul bloqué ca kaw, bu amul bloqué ca kaw.
Non, doo leen dugg de.
Bu leen bloqué
Non, du dugg de. Non, pas yeeg jeunes yi mënuñoo daje biir garage de.
Non, dama ne.
Non, pas yeeg jeunes yi mënuñoo daje biir Idi Dieng biir garage de.
Leen yóbbu retraite.
Ah non, pas yi booy yi dañ leen yóbbu retraite de.
Waxoon sànq rek, waxoon sànq.
Non, booy yi bu ñu ñëwee biir garage.
Assane, ngir Yàlla.
Non, booy yi bu ñu ñëwee biir garage dañ leen di yóbbu retraite de.
Voilà, demoo ci benn réew.
Dama ne.
Demoo ci benn réew.
Kii moo mag sama doom.
Moo tax nag war a
sama transport. Bu ko fekkee moom, ñoom ñaar dañuy jëflante. Maanaam ñun paay suñuy doom ñoo seere li ñu yor, seere duñ ko ñun. Buñ ñëwoon tey jii laa la wax, tey seen oto yii buur joxe na ndigal ku ci am nga dem am licence.
Loolu lañu ñaan Yàlla ñun.
Bu subaa boo ñëwee sori tamit sama doom ngay fekk mu yor ay kayitam di wut ay licence.
Ñun loolu lañu bëgg nag.
Mais nag ñun li ñu mënut a boot mooy loo xay buur def ni lii àndu ci. Yéen li ngeen war a xeex mooy ngeen dem ci buur ba keroog mu leen di.
Mais bari na, Père Idi Dieng, bari na loo xamante ni buur àndu ci woon, dem ba ca biir ñu ànd ci.
Ànd ci.
Tey Jakarta maani bi ñuy doog a ñëw, gis nañ xeex bu métti bi nga xamante ni Yéen lañ doon xeexal.
Yéen lañ doon xeexal de.
Xam nga
Tey ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Jakarta du fi Seen slogan ba moo doon lan? Jakarta du fi daw.
Du dugg garage.
Jakarta.
Dotation yi nga doon wax sànq.
Assane, ne leen ma ñëw.
Waa déglu leen, waa déglu leen fee. Waaw, wuy ma.
50 millions yi.
Waaw, wuy ma, waa xoolal. Waa question bi.
Akulaay taala sama akulaay.
Waa wuy leen fee.
Lii il faut ma ko.
Waaw.
Lii il faut ma ko. Sama akulaay taala, man Jakarta laa yor. Moom mbëkk na sama Jakarta 550.
Kan moo ko
Déggu ma.
Jakarta boobu noonu.
Eh, taxawal, yow yaa mbëkk Jakarta kii.
Déglu ma la.
Waaw.
Seexal Xalifa man Gora Ndiaye. Jakarta laa jënd en 2012. Di daw di bari billahi wallahi.
Père Idi Dieng mbëkk la.
Doo ma déglu. Li ma ko amul te war nga Jakarta yaa ngi fii. Jakarta boobu noonu. Moo jënd sama Dacia. Je l'ai payé en 2012 425 000 francs.
Kii seen président bi barke yonente bi.
Yow yaa ko mbëkk.
Barke Seexal Xalifa biir gaaru Jakarta boobu noonu moo jënd Dacia.
Non, Père
Père yaa mbëkk kii laa wax.
Barke démb kii.
Non, ba xam yaa mbëkk kii.
Waaye kii day wax rek.
Biir gaaru Thiès, barke Rasulillahi.
Wuy ma. Kii seen président ah.
Tey jii, Jakarta boobu moo jënd Dacia boobu noonu.
Barke yonente bi la moo gën a Barke démb dama koo jàpp mënut a egg Man ngay client yi duggee ci yow.
Pour vous dire que xoolal. Pour vous dire que ah nous sommes des jeunes engagés.
Waa taxawal sama waa wuyul fii. Waaw, may ma foofu, wuyul fii, dégg nga Père Idi Dieng. Nee na rim. Seen président.
Wax dëgg ak man.
Yow la waxal, nee na ko.
Dacia bi muy dawal.
Dama ko boo ko jàppee mënut a dugg garage.
Man la kii client yi duggee.
Alaaji Gay lay wax.
Ndax da doon raam ci yoon bi.
Aja mi ngi noonu. Rim, dama lay bàyyi rek.
Beneen affaire ah. Beneen affaire.
Waxtu bi dab nañ de.
Beneen affaire waaw.
Non.
Beneen affaire foofu génn kaa boobu. Beneen affaire, beneen affaire. Lenn lii may ñaan le président.
Waaw, mu doonaale sa kàddu gu mujj.
Kàddu gu mujj quoi.
Waaw, s'il vous plaît, dama bëgg ñaan li rek. Mooy muy woote xëyum ndaw mi. Emploi des jeunes.
Surtout.
Ak financement la koy booleel. Mais ñun auto emploi la ñuy def, laaj ñu sax financement. Ku ñu accompagner la ñu wër. Ku ñu mettre dans les rails.
Ku ñu organiser.
On est des jeunes engagés. Xam nga am na ñu toog di xaar ku leen jox alal pour ñu dem liggéey. Ñun on est parti de rien. Maa la koy wax léegi-léegi benn anecdote. C'était en 2012, li ma wax ni lu leer la. Peut-être moom na ko fay parce que ñoom jamono yi dañu doon tere Jakartaay dugg biir gare routière jël fa.
Mais ba léegi fi ñu toll Jakarta amul benn kii gare routière.
N'est-ce pas?
Question bi lépp yaa ko fi indi.
Gare routière parking jàmbur la.
Attends, s'il vous plaît.
Ñun ñoo leen xale mais ñoo koy fay.
Waaw, dëgg la. Pourtant man Jakarta boobu ñu doon buuxee.
Xanaa ku luyee cigarette am nga daan doo fi dugg.
Di bañ ma dugg gare routière. Moo daw ba jënd oto bu concurrence gare routière. Te gëm naa ne dina indi leneen lu gën li gare routière, lu ko gën a gën. Parce que moo gën li gën li gare routière.
Li nga yor rek nga gis.
Non, mais li ma yor.
Li nga yor nga Yaa ngi
Moom la usager bi di topp ba ci ba fongo la bi bu fa demoon di yàpp client yi, usager bi ñëw.
Nekk moom li mu yor.
Abdou Karim, ni ñu waxante dëgg. Suñu Sénégal Du lenn Du lenn Ay loi yu bon.
Sama doom boo demee ci moom. mu gën laa dugg ci loolu. te doo xam lu xew. Maanaam da ngaa wane sa bopp. Te Tey jii valable na.
Loi bu bon weesuwul. Dacia boo xam ne tubaab bi bu ko defar en
Bu subaa nga fekk sama doom muy ab sax.
Bu yàggee ba yàgg.
Xam nga ku jënd dugg ci dafay 27 oto yu bees yi ñëw
Oto boo xamante ni 1987 la ko tubaab bi gëj a liggéey.
27 millions ñaari
Ci la ko gëj a liggéey. Jox ko licence, jox oto boo xamante ni 2000
Man bari na de.
Dama ne oto yu bees yi 27 millions lañ koy jëlee.
jusqu'à nos jours Renault mu ngi koy produire.
Ñaar.
Léegi li ñuy def mooy.
Yéen xanaa bëggoo leen a ndogu ji.
Léegi waxtu bi.
Père Idi Dieng, xanaa fu mu toll nii wuy ma rim.
Waxtu bi tënk nañu léegi rim.
Waaw, dëgg.
Rim.
Président dinañu gestu.
Rim. Non, président dina leen gersu parce que autorités yi.
Ñi ngi déglu émission bi.
Ñi ngi déglu émission bi. Sun tata Marème Faye Sall sax day déglu émission bi. Léegi rim, ma bàyyi la rek nga daal di tënk, daal di tëjaale.
Ñoo la gën a bëgg.
Wallahi suba suba.
Dama ne nit lenn la am lu bees.
Suba suba.
Dama ne nit lenn lay bañ lu bees, nit lenn rek lay bañ lu bees. Xam nga ko. Mooy bàmmeel.
Zik FM.
Waaye leneen lu bees lu ne am sa
Léegi waxtu bi dem nañu waxtu
Père Idi Dieng, duñu tàggatoo, waxtu bi dem nañu.
Waxtu bi dem nañu. Rim, ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo.
Waaw.
Li may tëjee mooy di woowaat acteur transport yëpp. Surtout ñu nekk ci région de Thiès. Nga xam ni ñun ñoo ko bokk. Di ci jiital le président Thiès Yacine, ñu koy wax Pape Diop. Comme moom mooy kilifa gi, képp koo xam te ne yor nga permis transport rek mooy sa kilifa. Malgré que dañoo nekk ci beneen wàllu ñun. Mais ñu ngi leen woo ñoom ñëpp ñu booloo ñun ñëpp. Ñu jéem a defaraat transport bi. Assainir ko ba pare, ndaw yi nga xamante ni ñu ngi ci beneen wàll bi, ñu fexe nu ñu leen régulariser. Parce que ñoom itam ay acteurs lañ ci mbir mi. Tey bu ñu jugoon jàppale ñu suñu sonn daal, ñun ñëpp ñu ànd ñu ne lii dañoo bëgg mu jug fi, nan lañ koy xeexee? Du ay daw di jàpp booy di leen fayloo ay reçu, di leen fourrière. Mais ñu taxaw ba booy yi mën a am ay licence, mën a liggéey. Loolu dinañ ko rafetlu loolu. Ñu ngi leen ci xaar ñoom.
Am na solo.
Di leen ci woo. Ginnaaw loolu ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di leen gërëm Alaaji Assane, di gërëm MRG. Vraiment di nuyu nag sunu gars yi ñu bàyyi stade yëpp. Képp koo xam te ne nii arrêt waa Ngent yeeg, waa Kër Mor Ndiaye yeeg, waa R100 yeeg, ñu nekk stade Lat Dior, Shell, EDK, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ba beneen yoon incha Allah.
Jërëjëf. Aca, mi ngi noonu, di ko jaajëfal bu baax a baax moom Rim, ñëw toogal fi ñi nga xamante ni mooy waa fële Assane garage bu stade Lat Dior. Waa war gaynde yi, war gaynde yi nag, gars yi nee nañ war gaynde ëpp na. Aca, mi ngi noonu.
Sunu copain.
Baye Mbacke, Baye Baye Mbacke, ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo.
Dañ ko surnommé waa war gaynde rek.
Waaw.
Père Idi Dieng.
Père Idi Dieng. Aca, bisimilah, bisimilah.
Mën na nga tëj ba pare.
Man Gora Ndiaye, waaw. Maa ngi jaajëfal ñëpp. Di baalu ak auditeurs yeeg ñi ci plateau beeg képp ku doon déglu daal. Di wax ni bu amee kaddu gu dëng rek, deretu xale bi la. Waaye suñu njort, suñu yéene mooy lépp jag. Ndax ñun Thiès rek ñu ñor. Gaaru Thiès bi baax rek moo ñu ñor. Sénégalais bi am li mu bëgg rek ñu ñor. Parce que tey jii boo xoolee suñu autorité bu ñu waree déplacé wu, ay véhicule 4x4 la ñuy yéeg yu climatisé. Ñu escorté leen, jaar ci péage bi, bénéficié wu ci. Kon
Sama maam 505 la amoon véhicule de service.
Pour muy leer.
Bi muy nekk directeur kii fii, nu ñu koy tuddee, trésor.
Waaw, kon tey jii ñoom droit bi ñu am Sénégal bu ñu toll la Sénégal bépp am.
Te léegi ay 4x4 la leen jox.
Loolu rek la moo tax suñu système bi ñu ngi ñaan le président, son excellence, te xam nañ ni jot nañ ni dinañu gestu, ndax kuy soññee ci waar, boo fekkee ki nekk ci waar wi, da nga koy war a yokk, jaajëfal ko, encouragé ko, te gëm naan dina def loolu noonu.
Am na solo.
Di leen remercier Assane ak MRG.
Jaajëf.
Di kontaan ci Zik FM ak ay auditeurs am.
Jërëjëf.
Di leen remercier ci liggéey bu am solo bi ñuy def.
Jërëjëf.
Ndax du ñoom rek ñoo fi nekk ci rajo, mais seetlu nañu depuis boobu ba léegi ñoom ñooy dox ci soxla population bi. Mais nag bettuñu, parce que ñoom seen président, président directeur général Bougane Gueye, loolu lay woote. Gëm sa bopp. Ñun on a commencé de zéro ba tey jii, macha Allah. Kon kooku noonu tey jii bu ñu séenee, gëm naa ne bu ñaari kaay bu ñëwoon am na fu muy toogee, kenn du ko laaj. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Parce que mi ngi noonu, di ko jaajëfal bu baax.
Di jaajëfal sama waa arrêt nag. Parce que nag peccum liir bu neexee, ndey jaa jàpp ci mbagg ya. Jiital ci Baye Youssou Camara, di magum arrêt bi. Coiffé kullu.
Baye Youssou dafa waroon a ñëw sax, waaye dafa am takk.
Seulement xam naa.
Waaye Baye Youssou bëggoon naa mu jàkkaarloog Baye Mbacke.
Waa, di gërëm suñu président.
Ndax ñoo ko bokkee woon ca garage ba.
Di gërëm suñu président Adama Lo, ñu gërëm ci Baye Thiaya ak ñëpp ñu bokk ci membre association bi ñu am foofu noonu. Di leen invité nag dernière ajjuma bi mujj ci koor gi. Nañ am ay ndog yu am solo, ñu koy defee ajjuma bu nekk, mais bi mujj moo nar a gën a rëy, macha Allah.
Incha Allah.
Te lépp ci transport lay génne.
Dinañ fa teew.
Incha Allah, na ngeen ñëw invité.
Incha Allah dinañ dogu si Père Idi Dieng.
Aca Père Idi.
Dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu mayee wéru ñu mën fi toog ba waxtaan. Di ñaan Yàlla aussi liñ fi wax mu nekk njariñ. Xamal leen ñun ne ñun amuñu ay noonu. Amuñu ku ñu, c'est-à-dire président Pape Diop li mu wax lu leer la. Tàllal naa loxo leen ñëpp pour ñu jàpp ci transport mu jaar yoon. Waaye nag xam nga kenn ku ci nekk ña ngay mën a tàllal loxo mooy ña walaabal ca la nga yor. Parce que ñun képp ku amul transport en commun, élection yi passé mënoo cee wate. Donc kon ñun ñi ñu mën a tàllal loxo mooy ñi def transport. Lii ngeen di xeex nag, suñ sañoon tey buur Nangu ko. Ndax su boobaa du ngeen ñu ko dàq. Ñoo leen gën a bëgg oto yi bees puuf. Mais dafa am loo xam état moo ko moom. Bu ko état bëggee dina mu leen. Ku dem bay jël engagement bi toll moment bii di jël ab oto pour fay 27 millions, defe naa bu ñu ni woon oto bii da 4 millions, mën naa am licence. Bu subaa nga jënd ci juróom. Kon ñun lu baax ñoo la gën a bëgg. Mais nag ñun dañoo tënku ci li yoon wax ñu yem ci. Ku ne sañ na ko. Ñoo ngi sant suñu président. Di sant waa gaaru ceer bi. Di sant chauffeur yëpp. Di sant aussi ñoom rim suñuy rakk lañ, yàgg naa leen seet, yàgg nañu ànd. Waaye nag Yàlla mën naa dogal dinañ dem ba li ñuy wut ñu yëpp ñu am ko. Duñu ay noonu, duñu ay leneen. Mais nag nañ delloo si waat ni xam ni ñun fi ñu tënku foofu la buur wax. Fa lañ yem. Képp ku ci buur boole ci ñu rek, boo ñëwee ñu boot la. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jërëjëf Assane, ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo.
Acca, mi ngi noonu di ko jaajëfal sunu père Idi Dieng, di jaajëfal tamit Rim sama copain, di jaajëfal sama waa ji ñu dalaloon.
Tey moom émission bi dafa ala daw.
Di tuub di jéggaluwaat nag, di jaajëfal képp koo xam ne defoon na 88 628 37 37, di tuub di jéggaluwaat lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu dëng, ñu xam ne nit moo doon jéem tamatul.
Assane, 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 xanaa sa kër ñaareel bi nga jëm, nooy parti parti nii doo nuyoo ndànk?
Non.
Xanaa kër ñaareel bi nga yee.
Émission sa papa ñëw moo tax mu neex.
Waaw, tey moom émission bi dafa ala daw me moom.
Non, pourtant ba damay génnaat léegi nii sax.
Waaw, mën naa ne.
C'est que dafa am benn audio, benn émission bu am solo, bu doy waar, bu daw yaram, boo xam ne bu ñu ndogoo ba pare, after ndogo bi, moom la ñu war a dawal léegi ci kanam.
Waaw.
Moo tax ma bëggoon a njëkkanteeg waxtu bi.
Mën naa ne, mën naa ne.
Incha Allah, léegi léegi ci kanam lay doon.
Acca, mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ko jaajëfal Assane Gueye, di jaajëfal sunu gan yi. Acca, mi ngi noonu, li ñu cërale woon ci waxtu man na juste après ñun di ngeen am ki nga xamante ni mooy Assane Gueye ak oustaz ci tari émission bu am solo boobu. Kii Assane Rim, jëlal ma numéro moog waa ji waay, parce que mën nañoo dem ba ci biir état bi, xam nga kenn xamul, mën naa xëy jox leen ay papier, bu ko defee ñoom Père Idi Dieng ak yooyu commencé kaas, ñu woowaat leen rek. Aca, mi ngi noonu, on vous donne rendez-vous demain inchallah rabbi, même heure, même fréquence, sur la 92.3 sama Zik FM Thiès. Ngeen di am.